Dikkati naa lu ne ma ne la lu ne am na ci gouvernement président Macky Sall bàjjo bi. Turbine yéen kaay naan man woon nañ ñu nag ci gouvernement goo xam ne fast track la. Xale ya di jaaba jolle boobu terme, réew mépp ànd di riirandoo fast track, fast track, fast track, fast track. Ate sabar gu tas ñu ne déeta waay man la Sall ne leen fast track tàbbil leen ko géej bëggatuma. Léegi nag gouvernement de combat laa indi ata ñu ne guerre te moo ne day combat combat gi. Sénégal fa mu newoon ci xiif, ci ndóol, ci tumranke, ci injustice, réew mi fa mu nekkoon ci yorin gu bon daal paasew ko. Ñu ne ñu gouvernement bu combat lan la ñu xeex ci réew mi. Yéen kaayub des média bi naan ko dara. Tey nag dañoo woo nag ci gouvernement de campagne. Tey nag laaj ba mooy mbaa duñ ñu andil gouvernement de campagne, ndax nag élection présidentielle bi moom nee na jàmm suñu kanam. Wax ji mooy Sall ak njabootam taluñu lu dul présidentielle bi. Sall tabub candidat am naan riir mi riir mi ma ne la Amadou Ba moom laa bëgg mu wutuma bu ma fi jógee. Turbine naan ko ndànk rek Sall, ndax nag lii fal gémmiñu Sàmba la laataa muy walis. Balaa ñu yegg ci présidentielle bi nan dem ci gouvernement gi. Tas ngeen tasal gouvernement gi. 3 fan a ngi nii askan wi di xaar ba tey France daal di xidem lettu leen nu firiwu leen nu. Waaye nag ñoo moom suñu xel moom suñu gémmiñ dañuy laaj. Turbine naan kon yow Sall ma ne la ban gouvernement nga nar a jox sénégalais yi, ndax Amadou Ba moom day toog fa yàllaahu. Waaye équipe bu bees bi nga xam ne Amadou Ba koy jiite, président Macky Sall ndax nag dina soppi dundu góorgóorlu. Alassane Sall naan kon soppi dundu góorgóorlu nag moom moo di réew moo xam ni lépp seer góorgóorlu sa ngéem, facture courant jéggi dayoo góorgóorlu sa ngéem, ndaw yi nga xam ne xëyuñu te léegi ñu ngi ci góorgóorlu, xale yi nga xam ne ñi ngi màngaani ndax dana dakk tey le seen bakkan si géej gi ndax ñàkkub yaakaar ci réew mi. Ndax nag Sénégal gii nga xam ne daanaka waxuma la am sa këru bopp de, waaye location daal dinay metti ba jéggi dayoo ndax dina dakk. Alassane naan kon yow président Macky Sall sañ naa la laajit sa gouvernement gu bees gii bu taxawee. Yow Sall nag ndax yoon ma ne la dina jaarale mbir yi yoon, ndax nag tëj beeg tëji gi mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, kenn sañatul wax. Te nag Sall naa la laaj geneenu laaj Alassane nay laaj de naan kon yow président Macky Sall ndax nag gouvernement gu bees gii mënees na ci am yaakaar. 12 at ngi nii ngay soppi coppet ci bii teg ci bee bee ne ko rajax, waaye sénégalais yi mën la gisuñu ci benn seen bopp bu ñëw daanaka mooy yées ba fi nekkoon. Yow Sall ndax bu mujj bii nga xam ne mooy sa sànni tàccu dang ci def sa kéemtalaay kattan ba mu jëmale sénégalais yi fa yaakaar am. Te yaakaar wi nag mooy laaj yi ma njëkk samp, ndax sénégalais yi ma ne la laaj ci daan ci am tontu, te tontu gi mooy doon waaw waaw waaw. Su doonee ay déet déet ma ne la ñu tàbbal leen géej fa yàllaahu. Moo tax turbine naan kon attention président Macky Sall yaag Amadou Ba ma ne la yéen a ngi bëgg taxawal loo xam ne bés bu sottiwul wala jaarul yoon day mën na leen laal ba ci présidentielle bi. L'Enquête quotidien naan man leen de xamal naa la ko, moom président Macky Sall day mi ngi ci haute tension nag, ndax nag Sall dafa am ay bëgg-bëggam, ay jege ñaale Amadou Ba am seeni bëgg-bëgg. Dañoo bëgg nag daanaka bëgg-bëgg yooyee méngoo daal di tase, wala it ku ci nekk ci ñoom ñaar daal di bàyyi intérêt moroomam topp wi gën. Te dogal bu ci président Macky Sall jël fi mu ne mën naa andi ay conséquences ci présidentielle yi à tout moment, te lii mën na wàññi doole ak Benno Bokk Yaakaar it à tout moment. L'Observateur naan kon fi mu ne day lamp yi yéex naa tàkk, te président Macky Sall moo yey nag yéex a taal lamp yi. Moom Sall ngaari lam tooro buur géde ma ni la dogal waa ngi ci bopp bi waaye jël ko moo jafe. La ko waral moom moo di nag buggul jaxasoo benn yoon wala jaxase carte gi. Moom président Macky Sall buggul benn yoon kenn mer, xol yey bëx-bëxi, fitna daal di jógee ci Benno Bokk Yaakaar. Sall bëggul, ndax nag fi mu nekku ci Sall jëlul bu la neexee gedd, te gedd sa yaaya aye doo ko dégg ndax ay gi moom dafa jeex fegal na. Turbine naan kon sama laaj ga ñëwati na de, ban gouvernement yow président Macky Sall ngay taxawal ci njiitalu nag Amadou Ba? Le Point yéene kaay naan man Amadou Ba moomee Pape Modou Fall directeur de l'emploi nee na 10,000 signature di ay parrainage dina ko koy yéet. Booba Vox Populi ma ngi may xamal ne Khalifa Ababacar Sall ma ngay jokkoor maa jog jokkoor leen waa Yewwi Askan Wi naan leen du man rek maa fay candidat, juróom-ñeent am na fa, te tey jii man la ñuy jori xeer naan maay traître bi. Waa ma ne la jàmm ji anamu. L'Observateur naan man docteur Abdourahmane Diouf as candidat la, naan fu sénégalais nekk ci porox ndoll Sénégal yi naa fa dem wax sama programme, te fa ma jot a dem daal daanaka xol bu naqari laa fa jëlee, ndax dara amul ci réew mi. Maanaam daal Sénégal mooy réew moo xam ne mënees na ko méngaleet boo xam ne daanaka amul njiit. Le Quotidien naan kon bu amee ay njiiti day bàyyi nañ sénégalais ak seen bopp. Xoolal ma rek njàng meeg njàngale mi ci privé bi, 100 boo jël ci l'école privée bi juróom-ñeent yi amuñu autorisation, juróom-ñaari ay école lan yoo xam ne kenn déclaré wu leen, 100 boo jël 18 ci ñi nga xam ne ñoo fay jàngale di fa tàggat amuñu ay diplôme. Laas naan maan booba Thierno Amadou Sy directeur général bu APS ma ngay xam le ni bari na ci journaliste yoo xam ne ñi ngi ci média gi, waaye bukki lañu yoo xam ne nañu sàngoo deru bëy. Libération naan ñoon nañu wax ci bouteille yu gaz Total yi, bouteille yu orange yi mi ngi tukkal àddina gannaaw derkle tuuti kon mu def beneen jëyi. Tribune yéen a kaay jox kàddu waa Action citoyenne ñuy xam le ni la ñuy xaar président Macky Sall mooy présidentielle boo xam ne dina libre, ñëpp daal di ciy bokk. Sénégal.
Yi daal di gis seen bopp ci gile présidentielle mooy dëgg, ndax loo ci mënti waxit, réew mi moom jaxasoo na jaxasoo goo xam ne kenn amatul droit téye kenn wala naj kenn te naan leen du ngeen fi jaar, du ngeen fi jege. L'info yéen kaay waxtu woow di ma xamal ne rentrée scolaire bi ca Malicounda, Maguette Sène daal dina yàll yaale ay ndongoom, daal di leen di gàtte ba maar day taali yemu ca, waaye jàngalekat yi sax gis nañ ci seen bopp. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit jàngalekat ya nekk foofee ca Malicounda daal dina ñuy rendre hommage Maguette Sène. Collectif directeur d'école ya nekk ca Malicounda naan kon atu Yàlla sàkk table banc yi ñëw, atu Yàlla sàkk ay salle de classe yu yees daal di am ci commune bi, ay photocopieuse ak ordinateur ak équipement am ci commune bi, ay investissement ci wàllu njàng meeg njàngale mi mi ngi judd ci commune bi. Ko teg naan moo taxit résultat yu Malicounda at wu Yàlla sàkk day daal di jëm kanam, te fii ak 2030 xel mën naa dal ci ney Malicounda day dina doon ci commune yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci réewum Sénégal. Le Soleil yéen kaay naan Bill Gates daal dinay taxawal loo xam ne 20 milliards dina ko dugal ci Afrique ngir ñu defar ay vaccin daal di dàq yenn ciy wopp. Moom président Macky Sall jël kàddu xamal leen ni ay wopp yu ci mel ni cancer mi ngi jaxase lëmbaaje Sénégal, rawatina nag dénduk Afrique. Àdduna wërngal këpp, adu Yàlla sàkk 19 million ci doomu aadama daañu am yees cancer, 10 million ci ñoom faatu, 700,000 Afrique dong dong la ñuy faatoo. Turbine naan koon waaye ak lu mën a am, xel day mënta jóg ci moomi bu so sekk moom moomi dani mi nga xam ne faatoom nga ak tey autorité ba ci sénégalais lambda, kilifa diine, aada ak cosaan, ñépp àndandoo dem riir wuti cité kër góor gi ngir jébbal seen njaal Bougane Gueye Dany mi doon borom këram. Turbine yéene kaay naan leen amoon na fi ndax dina amati moomi dani ca yar waak sell ga, ca rafet jikko jaak mbaax ga, moomi dani ci yiw gaak tekk gaak teey ga, moomi dani ci joxoon cër doomu aadama, moomi dani ci maandu ga, moomi dani ci fonkoon diineem te di ko jëfee, moomi dani ci dignité ak personnalité, moomi dani ci doyloo boroomam ba xëy fekki ko. Yéene kaayub dee média bi ne ma ne la xel moo dul jógati ci moomi bu sa sekk mi ñu wuufal baayam coon balaago sekk. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ñu delluwaat waxtaane kon wàllu màngaan gi ni ma ko junjee sànq ak collectif bi ëmb kon cadre yu diaspora. Ñoom nag nee na ñu daañ dugal seen loxo ci xeexuk mbëkk mi, en tout cas sensibilisation daañ ko jagleel ndaw ñi, ndax nag démb si janoo ga taskatu xibaar yi nee nañ dinañ dem seeti ambassadeur accrédité yi fii ci réewum Sénégal. Ñu ànd seet Tidiane Diallo.
Ginnaaw bu ñu gisee mbëkk mi di gën a bëri ci yoonu Nicaragua bi ak Espagne, waa collectif des cadres de la diaspora ñu ngi proposer ay piste de solution ngir ñu mun a arrêter phénomène bi.
Li ñu leen proposé mooy ñu entreprendre. État bi tamit créer entreprise aussi yomb na, waaye état bi jàppale nañ bañ am financement, ba ñu am banque bu leen mën a gunge, ba ñu am institution lu leen mën a gunge.
Collectif bi nag dem nañu États-Unis ngir rendre visite migrants yi.
Am na ci koo xam ni mbokku taalibe la, moo doon première màggalam Denver, Colorado. Mu ne da ngay gis ndaw soo xam ni day wasin ci yoon bi. Am na ci benn sénégalais boo xam ni loolu lay bu daw yaram, dafa jaar Nicaragua, daa di ñëw toog Denver, Colorado, wet gi di metti. Biñ ko diagnostiqué dafa amoon cancer phase terminale. Ñoo bokkaat benn avion ñibbisi. Consul bi def ci lu am solo, ministre Aliou Sow bañ nekkaloon def ci lu am solo, ñu évacuer xale bi, mais daanaka dafa ñibbisi rek faatu.
Ci fan yi di ñëw dañuy amal benn campagne de sensibilisation fale ca Europe ngir ñaax ndaw ñi bañ a jël gaar yi ñëw Europe, te tamit ñaax leen ñu toog Sénégal liggéey fa.
Am na fi doon na yomb, loolu bokk na si li tax sa ndaw ñi di mbëkki. Waaye nag ngir dem biti réew, bu fekkee jaral na leen ko, mënoon nañ jaar ci yoon bu baax bi uti visa. Waaye jamono ji rendez-vous sax pour nga am ko, mën nga si daw 3 weer wala sax 5 weer ba at.
Rendez-vous yi ñu bëri ñu ngi koy jàmbat. Ñu jàppee ko sax mel ni arnaque. Te loolu moom doy na waar, parce que bu fekkente ne da ngay wut rendez-vous pour visa, nga war cee daw ay weeri weer. Non seulement loolu, mais ñu laaj la ay frais yoo xam ne boo ko dugalee amaana sax après doo ci jotaat. Doo ci jotaat.
Encouragé wul.
Doo am visa, doo jotaat ci sa frais. Loolu également ça n'encourage pas. Et foofu la ñu bëri waxee ne justement pourquoi état bi du def réciprocité. Comme teengal nga fële, man tam ma teengal fii rek. Loolu moom du ma ko caaxaane. Comme samay nit bu ñu soxlaa mu jafe ci ñoom, yow say nit bu ñu soxlaa dugg si ma jafeel ko. Loolu kese je pense que moo koy mën a faj. Mais souvent bon, dara leeruma ci, mais témoignage yi ngay dégg da ngay xam ne peut-être ay doomu sénégalais yu nekk ci biir ambassade yi fii di liggéey, ñoom ñooy teengal affaire bi de leur côté. Wala boog ñuy séentu ay mbir yoo xam ne peut-être di nga leen ko mën a defal ci suuf pour mën a am xëy na rendez-vous, parce que nee nañu rendez-vous yi yenn yi dañ koy jaay. Mais bon.
Dafa xaw a doy waar. Mënuma ci avancer wu parce que awma ci information yu bëri. Man moom, man du ma demander visa. Su ma ko naree demander, de toute façon ci lu leer lay doon, parce que j'ai opté pour rester dans mon pays. Loolu moom, c'est clair dans ma tête. Donc awma problème pour voyager, war a dem bitim réew wala leneen. Mais li am mooy par rapport ak li nga xam ne moo xew ci jamono, on a entendu des cadres sénégalais de la diaspora et je pense que ñoom tamit, c'est important ñoom ñu jël parole ci contexte bi nga xam ne ndaw ñu bëri ñu ngi jéem a mbëkki jaar ci ay yoon pour mën a dem bitim réew. Ñoom ñi nga xam ne dem nañu ba pare, ba xam la fa nekk, ba dund ko, ba gis ko, ñoom peut-être bu ñu waxee ak nit ñi réalité ya nga xam ne moo fa ne, xëy na ndaw ñi nañ leen mën a dégg. Sauf que ñoom ñu ngi def, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañuy bàkkoo ne man yegg naa, yegg naa, di won ndaw ñi wala di la xiirtal ci du genre bu ngeen fi ñëwee tekki ngeen, alors que bu ñu ñëwee foofu, jafe-jafe kese la ñuy nekkee foofu. Donc baax na également ñu gën a retravailler seen discours, xam ñoom li nga xam ne situation xam nañ ko foofu, miin nañ ko foofu, ñu ngi ko fay gis, ñu wax ko ndaw ñi nga xam ne ñoo fi ne, ba ñoom ñu mën a jël conscience ne bu ñu xeebee Sénégal ba dem ci beneen réew, amaana jafe-jafe bi dina gën a métti ci ñoom. Gis nga déjà exemple ndaw si nga xam ne jox na la ko. Dem ba ci diggante bi feebar na, ñu diagnostiqué ko, ñu doog a xam ne mi ngi ci cancer, cancer boo xam ne daanaka dundam jeex na, mu ñibbisi, foofu la ko Yàlla moomee. Donc autant de drames yoo xam ne mi ngi am, nit ñi di ci wax chaque jour, mais teewul yenn ndaw ñi ñu ngi gëmm rek ne dañuy dem. Souvent nag dañ daan wax ne xëy na ñàkk gi la, chômage, nangam nangam, mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne am nañu seen déjà as tuut fii, ñu ngi góorgóorlu. Ñeneen ñi am seen atelier, am seen taxi, am seen business bu ndaw boo xam ne ñu ngi ci woon, mais peut-être xeeb nañ ko ba tayle la nga xam ne moom lañ ci amoon, dugal ko ci yoon wi, yoon woo xam ne leerut. Après nga ñàkkaat ko, nga obligé ñëwaat fii ci biir réew mi, toogaat di reprendre à zéro au moment yoo xam ne peut-être sa morom yi fi toogoon am na lu ñu la rawee, nga war leen a dabwaat. Donc il faut ñu retravailler ce discours. Di leen féliciter peut-être ñoom cadre diaspora bi ci initiative bi ñu jël, mais nañu gën a retravailler seen discours, gën a élaborer seeni action pour peut-être gën a mën a efficace ci li nga xam ne bëgg nañ ko wax ak ndaw ñi.
Mu di lu am solo. Ñu waxtaanee kon wàllum liggéey mi ak Syndicat unique des travailleurs de la santé action sociale, nga xam ne tey ji la ñuy amal seen première université hivernale. Noonu la ñu ko tuddee. 150 ci ay participants ñu ngi leen ci xaar. La ñuy waxtaanee moo di nekk ñu liggéeykat bi, façon ko muy liggéeyee, nees mën a def ba mu gën a ñoŋ. Ñu ànd Cheikh Mballo Dia Thiam, secrétaire général bu SUTSAS, ci ay kàddu ya musa dénk Alassane Balde.
Ay borom xam-xam yu kawe la ñuy dajale ci benn bërëb ak ñu nga xamee ni ay liggéeykat lañu, mais ñu duppee leen ay auditeurs, ñooy ñëw donc waxtaan ci mbiru yi soxal liggéey bi ci fànn yu bare, ci mbirum paj ak yeneen mbir yi. Université bi ñu ngi ko duppee docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, ministre de la Santé et de l'Action sociale, wante ministre Samba Sy moo ko nar a ubbi. Madame Innocence Ndiaye, président du Haut Conseil du dialogue social, dina ko tëj ak ministre de la Santé. 4 fan nag la ñu koy def, 4 fan la université bi di durer. Ñu ngi koy defee ci service bi ñu naan éducation pour la santé fii ci Grand Yoff. Ñu koy teewee nag dinañ jógee ci gox yu nekk ci région yi, maanaam ci Sénégal.
Ñu jàll ci tàggat yaram ak nag Sénégal di waajal jongante xaritoom ak Cameroun, 16 ci weeru octobre lay doon sa Lens, France. Première séance d'entraînement bi amal nañu ko ak nag 21 ci ay joueurs, 26 ci ay joueurs la ñu waroon doon, ñoom la ñu convoqué. Kon 21 rek la ñu dikk. Sélectionneur national bi Aliou Cissé mooy ni xamle beneen séance d'entraînement daañ ko amal ni kii tey ji. Nicolas Jackson, attaquant bi di bu Chelsea, moom tamu blessé, moom it dafa forfait, du mën a bokk ci la jongante. Ka koy wutu moo di Abdallah Sima, moom mi dikk ci tanière bi gannaaw absence bu yàgg. Ñu ànd Seex Soxna Fall.
Nicolas Jackson du bokk suñu jongante ak Cameroun gannaaw ba mu amalee opération ci loxo bi. Kii di Abdallah Sima moo ko wutu, mu dikkaat ci équipe nationale bile. Gaynde yu Sénégal yi nga xam ne ñoo war a daje ak gaynde yi indomptable yu Cameroun yi ci match xarito 16 ci weeru octobre bile ci stade bu Lens, amal nañu seen tàggatu bu njëkk ci altine gile ci centre technique bu RS Lens ca Gayet. Ci 26 gaynde yu nu woo, 21 teewoon nañ ca boobee séance. Li des ci groupe bi nag, ci ngoon gi lañu daal di dikk. Beneen séance d'entraînement war nañu ko amal ci talaata jile. Naka démb nag, gaynde yu Sénégal yi def nañu 2 waxtu liggéey ci lu jëm maîtrise collective bi, circulation balle bi, laata rek ñuy jeexal ak ay exercice de précision ci kanamu camp yi. Ñuy fàttali ni première séance d'entraînement bi lee dañ koo amal ci wuuteeg Aliou Cissé bi nga xam ne dañu ne dafa desoon Dakar Ngir ay raisons familiales. Adjoint nag di Régis Bogar moo dirigé bile séance d'entraînement, àndoon ci ak Pape Thiaw mi nga xam ne mooy entraîneur équipe nationale locale bu Sénégal. Diggante Sénégal ak Cameroun nag day doon diggante ñaari lion, moo tax xëccoo bi dina metti lool.
Mujj moo di diggante Zoss ak Ada Fall. Gannaaw ba jongante bi jeexee, maanaam làmb ji sa mbedd ma, daanaka samba boy ñoom it ñoo doon làmbax askan wa, doo fa dicté seen i loi. Ñu si bëri ñu tase dañu jël seen moomee te teguñu ko fenn. An lan moo waral saa bu rek bu ñuy tëgg combat ñu bëri, maanaam samba boy yi ñoo fay ëpp, defkatu ñaawtee fii di dicté seen i loi te kenn du ci man dara? Ñu bëri ñu ngay joxoñ baaraam waa CNG ak nag nguurug Sénégal. Sadio Abibouka.
Ci vidéo bi ñu ciy gis ay ndaw yu armé wu di agressé population bi ak ñi nekk ci seen biir oto. Lii nag mi ngi xew laata combat bi doon dox ci diggante Zoss ak Ada bu Fass. État nag faw mu def ci loxoom bu baax.
Ñu gën ñu dimbali ci ay policiers civils yu bari, gën ñu dimbali tamit ci gendarme yu civil yu bari. Parce que seen taxawaay gis nañ ko, même sapeur pompier gis nañu ni ñu yóbboo nit ñi daanu. Bon, ñun ñëpp vraiment ku nekk yaa ngi def sa wàll. Donc nag xam nga nag kii ut jàmm ak kii ut ay moom bokkuñu. Mais amateur moom du xeex du xuloo.
Beneen solution bi moo di combat yi nañ koy tënk ci heure, mu jeex ci heure.
Xale yi nga xamante ni ay malfaiteurs la, fan la ñuy gën a amee fit pour agresser? Bu fekkente ni dafa guddi. Bu fekkente ni bëccëg la, à moins que ñu nekk en groupe mën a amaale fit, mais tant que guddiwul yenn yi dañ koy éviter. Mais CNG rôle am mooy faire de telle sorte que avant 19 heures événement lamb benn bañ a amati, ñu fexe de telle sorte que le grand combat mu bañ a mën a jeex à partir de 19 heures.
Lii di agression wala sàcc wala tafu nit, ñu daal di koy seetlu saa su ne bu ñu tëggee làmb.
C'est bon, fitna gi xanaa jotul nag ñu xool nuñ ko war a organiser, parce que bu jaree ñu aj làmb ji ñu aj ko.
Li ma jaaxal mooy làmb ay jamono bu doon toj, xëy na peut-être dikk mooy jaxase ñaari mbër yi, jaxase seen ñaari camp. Mais léegi làmb toj ñàkk toj, fitna gaa ngi ci mbedd mi. Déjà bu ñuy commencer teg affiche bi rek, ne affiche bi d'accord nañu ne diw dina bëreeg diw rek, njàkkare dab nañu bëri. Ku ko weddi laajal ñi nga xam ne ñoo dëkk li wër stade Demba Diop, nga xam ne làmb yu bëri foofu la doon amee. Ñoom léegi dañuy sant Yàlla, parce que mën nañoo wax ne xëy na le centre de violence s'est déplacé côté arène nationale ak Pikine ak li ko wër. Et c'est ça le dommage, parce que tu remplaces un inconvénient par un autre inconvénient. Et ba léegi mënaguñoo am solution ci lii nga xam ne mooy am avant combat ak après combat de lutte, parce que bu ñuy dem stade fitna day am, bu ñuy jógee stade di ñibbi fitna day am, de sorte que ñu bëri bu làmb ji desee 2 ba 3 fan nga gis gars yi comme bii passé nii bi soxna si di wax nii Sadio Abibouka, nit ñi di alerter déjà ci réseaux sociaux yi: yéen ñi dëkkee zone nangam, yéen ñi nga xam ne yéen ay jël axe nangam pour doxi seen soxla, jóge béréb ba dem béréb, moytu leen yoon yi, parce que gars yi foofu la ñuy aw. Gars yi xeebuñu oto, dañuy dajji. Boo waree sa scooter, gang la ñuy def kar la, nangu sa scooter, ñaari ñett war ci dem seen yoon. Boo yoree sa téléphone portable ñu këf, boo yoree sa xaalis ñu nangu. Bàyyiwuñu dara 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 dara, en toute impunité comme ça dans la rue, te kenn du ñemee réagir parce que ils sont armés de coupe-coupe, de leneen ak leneen, sous prétexte que làmb la. Donc foofu nag man ci laa amee problème. Pourquoi agression yi ñu war ko dendale ak làmb? Pourquoi agression yi ñu war ko dendale ak mbër yi?
Làmb ñu ne fit.
Pourquoi ñu naan toujours supporteru làmb yi la? Donc ça veut dire que gàmmu gi dafa rax ba nekkatul gàmmu, parce que bu yemoon ci làmb kese kese kese, mais lii du am. Bu dee ci yeneen réew, par exemple yi réew yi nga xam ne fitna dañ ko fa daan gis ci wàllu football, comme les hooligans ak yooyu, mais Europe dem nañu ba xëy na maîtriser nañu situation bi, parce que dañuy dem ba identifier leen ne diw mii ci la bokk, de sorte que match bu naree am, police da leen di teel a répertorier.